Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. La fi maam yi bawoon, buñ gëmee ni mi ngi fi ba léegi, jëmm ji def cee def lu doy waar, lu am solo ngir xam-xam, waaye ngir njariñ, ngir itam ragal Yàlla. Mbokki internet yi, su ma nee Serigne Mokhtar Sylla la ñu seet si, lenn lañ ko xamee mooy ragal Yàlla, lenn lañu ko xamee mooy xam-xam, lenn lañu ko xamee mooy njariñ li mu amal askan wépp. Génn na Sénégal, génn na Afrique, waaye àdduna la ñuy wax, ndax dem na fu ne, gis na lu ne, jëflante nag ku ne, ba ñu baree baree bari bu ñu amee soxla ci moom la ñuy ñëw. Looloo tax Allô Sénégal bu amee soxla day ñëw ci moom, te soxlay Allô Sénégal mooy soxlay jaam yépp faju. Dañoo ñëw nag seet si ko ngir ni dañoo dégg ni Pastef benn candidat la ñu am, moom la ñu samp, muy Bassirou Diomaye Faye gi ñu teg ne moom la ñuy parrainel. Sëriñ bi, mbiru baatin laa bëgg ñu waxtaanee ko, waaye damaa gis bërki Dembo Ndiaye, Modou Lo digganteem ak Ama Baldé, bi ko Ama Baldé di solal couronne bi, Modou dafa toog, Ama tiim ko, teg couronne bi ci bopp bi. Est-ce que du baatin gu ñuy waajal ci kaw Modou Lo? Est-ce que du Ama Baldé am na leneen luy rax ci suuf? Lépp dinañ ko waxtaanee ak sëñ bi. Waaye Macky Sall, son excellence, gis nañ ni Amadou Ba la samp te ñi ngi waajal campagne. Lan la ñu nar a xaar ci élection 2024 yi? Surprise dina am ak du am? Élection 2024 ndax dana am ak du am? Lépp tey dina leer ak Serigne Mokhtar Sylla. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom kilifa ak tey gi mu nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Mouhamadul Amin, balaa dara xew, bu ma sañoon lépp loo xam ne maa ngi koy wax ci seen waxukaay yi, gone yi danañu ko dagg, téye ko ci seen téléphone yi, ndax fii jamono toll daa bari ñoo xamante ne maanaam xamuñu lan mooy mbirum Yàlla, te lépp lu ma wax faw jamono dana dikk doonaat sama seere. Mouhamadul Amin, Macky Sall diir bu gàtt moo ko dese ci réew mi. Noo ngi koy ragalal mujj gu ñaaw. Sama borom wan na ma ci lu matut ayug bis. Ma gis ñu mu mel ni dañ koo teg ci lu mel ni burwet, di ko puus, ay nit ne ci ginnaawam yor ay xeer di ko sànni. Noo ngi ñaan loolu Yàlla bu mu am na, ndax baaxut ci réew mi. Waaye maa ngi giñ ci Alxuraan ne loolu sama borom wan na ma ko. Gis naa ci moom laneen loo xam ne tamit.
Moom Macky Sall.
Moom Macky.
Son excellence.
Son excellence. Gis naa ci moom laneen yeneen i mbir yoo xam ne lu ci nekk, wallaahi alxasiimi, li muy màndargal ci jëmmam mooy maam ragal nan ko lool mujj gu ñaaw. Te lii ma lay wax dogal bu sax ca lawhul mahfuus la. Du mbirum ay seet ak ay listixaar ak nangam. Lii ma lay wax ruugu seet wecc moo tax sama borom may ma ba ma yegg ca fa nga xamante ne moom mooy al izzatul qudsiya, mën a teg loolu ci sama bët. Waaye loolu day maanaam mbir la moo xam ne gis naa ko de, bokkut ak nag yi nga xam ne gisoon naa ko ci gis goo xam ne njëkk na sax ak paloom. Loolu dama ko njàmbaas rek ngir jiitale ko waxtaan wi. Ndax balaa loolu ba sax maa ngi lay nuyu, Mouhamadul Amin, di nuyu mboolem ñi nga àndal. Dëgg rek la Yàlla bëgg. Yoon wu ngeen fi mës a dikk, yéen a sàkkul seen bopp ñëw fi ngir séq ak noonu jotaay. Waaye yoonu tey wii maa la woone la dikkal nu waxtaan. Ndax kat man duma doon magum xamoon naa ko, magum waxoon naa ko lay doon. Waaye lii ma gis ci Sénégal muy raam ci ñag bi la jëm, te wallaahi bés bu duggee, Mouhamadul Amin, li ma gis baaxut.
Loo wax ci réew mi mën nañ koo bàyyi xel. Lenn moo la ko mooy gisin gu leer. Sëñ bi dem na ba sax say gis léegi da nga naan tëddatoo di gis, boo toogee da nga gis jaaran. Wàllu seet, dama naan jamono ji est-ce que yaa ngi seet, sëñ bi?
Mouhamadul Amin, Sénégal réew mu naqaree waxee la. Waaye billaahi lati laa ilaha illa huwa, menn mbindeef moo xam ne yaa ngi mi ngi dox ci kaw suuf, boppam bii féete kaw, tànkam yii féete suuf, muy soj ak a wér, may nawloon teeg moom ci seet, Yàlla bind ko.
Ci àdduna bi yëpp.
Loolu nag bu ma ko waxee, xam nga jaxasowuma ak àddina bépp, déw ma fépp. Kon su ma waxee ne maa dàq seet ci réew mi, Mouhamadul Amin lay ak maanu mbooy nga wax ma ne ma lan moo tax nga ne yaa dàq seet ci réew mi. Mouhamadul Amin, man damaa wax ne Abdul Fatah at-Tuuxi ma dëkkoon ca Égypte, bind ci fëlëg lu toll ni lam ca bind. Man am naa gëm-gëmum ne bu dil si waatoon jamono, dana dikk jàng si ci man xam-xamub seet.
Alfalaki mi bind xam-xamu seet mi dem ba toll ci bind ci xiseet.
Moo taalif sihru Haaruta wa Maaruta. Alfalaki mi nga xamante ne moo def téere yu baree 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 bare. Moom Abdul Fatah At-Tuuxi ba ci Abo Maxsar Alfalaki, kàngam yu mag yooyu yëpp, gëm naa ne buñ dellu si waatoon danañu tëj seen école yi, seen asxare, dikk ci man, jàng si ci man. Maanaam li nga xam ne moom mooy xam ndax moom Abdul Fatah At-Tuuxi moomee am na sama baay boo xamante ne gag na moom ci xilmu nujum fa mu nekk ca bitim réew, bindu ko leetar, yónnee ko ko Sénégal ngir mu tontu ko. Te jëmm jii ma lay wax sax ñëwuma ko ci seet, ndax lim yor lépp jox na ma ko booleeg nag li nga xam ne dama laa bëgg a wax ne la jamono ba may seet dëgg. Bari na ñu ci mat seere. Nit daana dikk, ma ubbi ab biteel, lu mel ni ay picc naaw toog ci ay mbaggam, ma jël ci benn ŋaangal ko, génn ci lu mel ni ab Sàll, wax ko turu ndeyam ak turu baayam ak ay mbiram. Waaye yooyu mooy jamono yi ñuy soog a jug rek di dem ay Burkina ak Bénin di. Waaye fii may waxee yow Mouhamadou Amine, weesu naa foofu.
Foo toll ci wàllu seet?
Dama naan jàkk doomu aadama, xam ci moom loo xam ne Mouhamadou Amine, fii may waxee yow nii, bëggatuma sax nit di ma seetloo naan ma nii laa tudd ak nii la sama ndey tudd. Fotool sa tenqum ndeyjoor bii rek yónnee ma ko.
Jarul turu ndey, turu baay, turu maam ak turu umpaay.
Ndeyjoor bii foto nga ko yónnee ma ko, ma wax la loo xam ne dara du ko dindi. Am na xaal bopp bu ma ci tolloo comme fii ma toll nii. Nga xam ne yaa ngi may fekk mooy soog a bàyyi ko ci xalwatu. Barab bii nga ma fekk. Maanaam fii ma toll, képp ku dégganteeg man sa kaddu gi ngay wax ak man képp, man naa cee xam say mazahir, wax la ci say mbir loo xam ne dana la jaaxal, wala sa tolluwaay bi nga may fekk rek, Mouhamadul Amin.
Ci allo allo, sëñ bi, na nga def?
Wala Moo tax dama bëggoon ñiy weddi xam-xam dox ba yegsi ci man.
téléphone nii.
Mouhamadul Amin seetu ma, damay gis. Dégg nga ma fii micro, ma ne la xam-xam ba yonente Yàlla Suleymaan yoroon, ba tax mu toog fa mu toog ca xutsu, not jinne yi ak yëpp ak sayaatiin yi ak doomu aadama yi ak ngelaw li. Fa saxarnaa lahu riixa tajri bi amrihi ruqaan haysu asaaba wa shayaatiina kulla bannaayin wa xawaasin, ba mu jeex. Sekkare ba nga xam ne sunu borom jox na ko yonente Yàlla Iisaa, ba mu wax ne wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mawta bi isnillahi wa unabbiukum bi ma taakuluuna wa ma taddaxiruuna fi buyutikum. Damay faj feebaru ngaana ak sit li nekk ci seen biir kër yi ak seen biir néeg yi ak ci seen poos yi, maa leen ko gën a xam. Dama laa bëgg a wax ne la xuus naa ci géeji maxrifa yi, dox ci laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah, dox ci ismu saati, dox ci ismu latif, dox ci alquran, jéego yu dëgër a dëgër a dëgër ba kësu yooyu yëpp sama borom muril ma ko, ma janloog moom. Te li may wax alquranul karim mii laa ci jël seere, ab jullit laa te bëgguma dem sawara.
La ilaha illallah.
Moo tax Sénégal faw ñu diglu. Damaa dem ba li ne ci man sañatuma koo téye. Mouhamadou Amine, faw ma wax. Gone yaa ngi génn nag di fen, di wax loo xam ne dara du ci dëgg, di foowe métier mi. Am na ñoo xam ne dem nañ ba defee ne ñaan Yàlla amatut, faj Yàlla amatut, te métier mi di dëgg goo xam ne mag ñi dañ ci daan fal démb, daan ci folli démb. Mouhamadul Amine, ñi ñaan lu bay bay ba laccal ba defee ne ñaan Yàlla amatut, lu mën a faj aajo amatut, ñooñu ubbil naa leen samay buntu, nañ dikk.
Sëñ bi, dama laa xamee wàllu sarax, même bu dul sax ci saraxal nit, da nga ko fonk ngir sa jëmmi bopp. Waaye li ma jaaxal mooy gis naa ngay génne ay xaalis di ko joxe, te sarax loo daan génne lu bëri, da nga daan génne ñam wala nga génne tuur deret wala, mais saraxu xaalis 10 000 10 000 nga koy joxe. Loolu est-ce que am na njariñ, sëñ bi?
Waaw.
Ak ban aajo lay faj loolu?
Maanaam dag maa fekk ma yëkkati ay xaalis, ay billets 10 000 di ko saraxe.
Loolu est-ce que am na njariñ? Maanaam xaalis moom, sarax moom tàmm nañ ci saraxu laax wala saraxu guro wala yooyu noonu.
Moom tamit loolu jaaxal nañu bari foofu mu ne.
Saraxu xaalis.
Saraxu bi yëkkati gi ma yëkkati xaalis di ko joxe. Xaalis néew na luñ koy digal nit sarax. Même ñi ñuy digal nit saraxu xaalis, ay pièces lañ leen di saraxeloo. Moo tax ma wax la ne la Mouhamadou Amine, Sénégal ñaan Yàlla dëkku fi. Dafay jéggaani fi. Benn asaraaru théorie moo fi dikk, boo xam ne li ci ëpp daanaka xeetu falsafa la, lu ñuy gëmloo nit yi la def ko ci boppam rek, waaye wérut, ak ay xeetu karamatul xay ni. Moo tax faw nit ki jox dox jéego yu dëgër. Loola fa mu nekk mu dem jëli ko. Gannaaw boo tër bi yow tur Yàlla ba am ngërëm. Mouhamadou Amine, gone yi nañ dëkk ma dimbali leen.
Ci asraar.
Ci asraar. Ñii ngi jug di dem Casamance, ñii di jug di dem Bundu, ñii di jug di dem Makkolibanta, fu na nit jëm fa. Barab yooyu yëpp raafal naa ko. Góor gu ñuy tudd ci réew mi di wax ne yor na dara, seete naa ko ngir sàkko ci moom xam-xam. Wallaay laxasim, fa ma mujjee ak moom mooy di ko seetal ak di ko ñaanal. Même bu samay at néewee, xam naa ne asraar moom du ma ci gone kenn. Bawal asraari théorie moo fa ne.
Bawol men.
Bawal asraari théorie moo fa ne, donte ne man bawal bawal laa. 1000 sëriñ yoo dem, 99 yëpp ay kayfiya lañ dajale. Ku bind lii nangam boole koog léegi laa, waaye doo ko def ba gis ko.
Saalum.
Waaw.
Ñu baree bari dañ leen a nax ci asraar. Dañoo yor ay sir yoo xam dañ koo dagg ba noppi ñu jafe ne dafa wér. Lii nga xam ne nag mooy mbirum xam-xam bu ñuul a xar ga xuufa ak mbirum saltige ak naam sam, loolu amatut, mënatut a faj aajo. Leeruk alxuraan
ji. Sëñ bi, li nga wax compliqué na de, saltige yi nga ni.
Moo tax sama émission tey ji dana indi coow lu rëy rëy.
Sëñ bi taxawal, man dama sëñ bi wàllum fétiche yeeg wàllum mbir yeeg yooyu noonu.
Barke alquranul karim, billahi li si laa ilaha illa huwa, darajey Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, pajuk aajo nekku ci, day yokk njàqare. Mouhamadou Amine, loolu maa ko gën a xam ñëpp, dalal nga ma fii ñu waxtaan ci.
Waaw.
Fii may waxe yow, lu dul alquran ak turu Yàlla yu set yii mënta faj aajo. Ku amul ngërëmal Yàlla mënta faj aajo. Képp koy lekk riba, fii may waxe yow, mënoo faj aajo. Képp kuy mooy Yàlla ci jigéen ñi war a gay naan sàngara, mënoo faj aajo. Mouhamadul Amin, sëriñ si nañ bàyyi sarax yi ñuy lekk.
Lekkum sarax nuñ koy defee?
Laaj nit sarax ne ko saraxel nangam ak nangam ak nangam, mu yëkkati loola yónnee la ko. Nga jëfandikoo ko, jàpp sa bopp.
Maanaam nga lekk ko daal.
Lekk ko. Am na ci ñoo xamante ne benn xeetu sarax lañ yor boo xam ne képp kuñ sàkkaloo sarax, vidéo ko yónnee la ne la yoo laa ko defal, te fekk jox nañ ko sa junni, sa téeméeri morom. Képp kuñ ci laajati ab sarax, kala koy def loo na la woo appel vidéo di ko joxe ngay gis. Jëmmi sëriñ si jëmm mi naa leen avertise.
Waaw.
Mouhamadul Amin, sarax képp ku koy lekk, li gën a néew ci li ko mën a dal mooy paralysé balaa dee.
Maanaam lekk sarax mooy maanaam.
Nit ki sàkk nga seetal nit ki. Ne ko da ngaa war a génne sarax. Sarax ba toll ci nangam wala nga ne ko naa mu yëkkati loola jox la ko ngir nga génneel ko sarax ba. Nga daal di jël loola def ci sa poos. Dansé bi ci nekk, li tax ma ciy avertise waate mooy sarax saa bu ko nit génnee, lu mu ca yéene rek loola dal na, sarax ba génn. Ku ko lekk te waru koo lekk, doonte ñetti bekki suukar la, bu dee lor jum doon dàqlu ci sa kaw la jëm. Moo tax am na koo xam ne da daan ñaan Yàlla, daan laaj nit ñi ay sarax yi gàtt, ba pare di ko rendi ci këram di ko jëfandikoo. Keroog ba mu wàccee liggéey, am na nituk Yàlla koo xam ne bi mu koy jéem a ñaanal, di ko jéem a defal julli gi ñuy defal ko faatu, bi mu kàbbaree lu mel ni ay dem àll, moom la gis ci kaw sajaada gi mu fees ci dell, mu xam ni kii du ko mu war a ñaanal. Mouhamadou Amine, addina sii diir bu gàtt lañ fi am. Mbalaanum sutura miinu sama borom sànge, léegi mu deñ, lépp daa di leer. Yawma tubadalul ardu xayral ardi wa samawatu wa barazu lillahi alwahid alqahar. Bis boobu faw jàmm ñi bàyyi ko xel. Métier mi gone yi salfaañe nañ ko, labajee nañ ko, ña nga ca taax ya di kàcc rek.
Yàlla ci Yàlla musal.
Metti na ma.
Leneen loo xamante ni bëgg naa ñu waxtaanee ko, lu ma dank la dank fanaanal la tey, mooy wàllum kër. Da nga cee def benn ñaar résultat, ma ni faw ñu waxtaanee ko, donte ko mosuñ cee waxtaanee. Sëñ bi, kër yi jaxasoo na, njaboot gi tas na, ñii seen borom kër war nañ leen ginnaaw, ñii seen soxna war nañ leen ginnaaw, ñii njaboot gi la ñu mën a doon a contrôler. Sëñ bi, loolu lépp la englobé tey, def ko benn question ci kër.
Waaw, kër ku ko ñagut mu gent.
Waaw.
Kër dañ koy ñag. Mag ñi dañ daan yor ñeenti soxna, boole leen ci benn baraag dëkkal leen fa. Kenn du dem. Buñ xëyee ñëw laaj la dépasse, nga ne demal ca dàgga ja.
Ndeysaan.
Boo demee nga jeexaat yi loo am nga fexe ba dunde ko. Wala demal ca new ga. Nga wut fa new, nga fexe ba def ko lu mel ni cere, wutal kom ñeex. Waaye dañ naan nip doo dégg dara. Lu ko waral, mag ñi dañoo am baatin bu ñu yoree woon seen kër. Fii may waxee yow nii, Mouhamadou Amine, milliardaires yi ñoo gën a tëlee yor kër.
Alal yorul kër.
Milliardaires yi gën a tëree yor kër. Kër fawu baatin dugg ci. Mouhamadou Amine, gis nga jigéen ñi, ku yorut baatin mënoo leen a yor.
Mbaa nga am ko yor baatin.
Mbaa nga am ko yor baatin.
La ilaha illallah.
Ndax saa borom da leen di bindee seen xel yi dafa gàtt.
Ndeysaan.
Li ngay def ci ñoom ci 10 at, nit mën na koo yàq ci 10 minute.
Waaw.
Wala mu bàyyi la ci virus boo xam ne balaa dañ rek nga sonn jël la naa nag mbirum baatin.
Ndeysaan.
Moo tax faw nit ñi def ci seen kër loo xam ne seen kër du gent mukk. Loolu mag ñi dañ ko daan def. Am na lu ñuy wax tojtal, balaa ngaa takk jigéen nga koy def sa diggante ak moom. Am na loolu képp ku ko def jigéen, benn bët lay am yow la siy xool, benn nopp lay am yow la siy déglu, benn xol lay am yow la siy bëgg. Fii jamono toll nag, noonu it la jigéen war a ñagee digganteem ak borom këram. Loolu nag, Mouhamadul Amin, sama
Borom kër yi dul toog, maanaam da ngay am sa borom kër, ndeysaan, muy dem fu ne mel ni Moussa.
Faw maanaam ñu sàkk ci pexe loolu.
Man nag dama ciy dimbali nit ñi bu baax a baax a baax a baax. Li tax ma leen ciy dimbali, surtout góor ñi nag, wax dëgg Yàlla ñoom laa gën a àndal sax ci wet googu. Damaa xam góor ñu bari ñoo xam ne xamante nañoo jigéen fii Sénégal, sonn ci moom coono bu rëy, di ko fayal njàng ba mu am bac, ñu ànd ak moom ba université, wutal visa, yóbbu bitim réew, fayalum njàng ba mu xëy am liggéey.
Mu war leen.
Mu war. Am na ñoo xam ne dem nañ ba takk ba yóbbu bitim réew, situation sens rek ñu war leen daal di wane ginnaaw. Ñu sonn lool, di daj lu méttee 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 méttee. Képp ko loolu
Am na jigéen yoo xam ne it góor a leen ko def.
Am na jigéen ñoo xam ne góor leen koy def bu wér a wér. Ci gàttal daal, lépp rek daal, lépp rek dugg na ci ñaari waat yi, muy nopp ak jubóole. Maa ci yor lool. Jëralu ma fatu ci néeg. Jëralu ma naan ma xaaral tey ak suba. Képp bépp sëriñ boo xam ne fañ la fekk ne la nopp, jékkoo jékkoo mën a jëlu fas façon sa ne ca tëf. La ngay def mu jàpp. Wala am na lu ma cay liggéey loolu, ci 11 baat laa koy liggéey, te képp ku ma koy liggéeyal, photo ki nga bëgg a nopp ak sa photo yow képp nga may yónnee. Xam-xam la yoo xam ne mi ngi ci ndénkaani banoo Israël yu njëkk ya.
Loolu du xam-xamu réew mi.
Estati lañ ko daan yett booba, nuróolu ko jëmmi nit ki. Léegi nag ci photo lañ koy liggéey, mu ànd ak turu Yàlla yi nga xam moom la ñu xam mu sawiru, mooy Yàlla mi nga xam mooy melal. Loolu Mouhamadul Amin, képp ku ma ko defal ci mbirum nopp, wallaahi lancim, ka nga bëgg a nopp, benn bët lay am yow la cay xool, benn nopp lay am yow la cay diglu, benn xol lay am yow la cay bëgg. Summun bukkumun humyun fahum laa yaqiluuna fahum laa yarji'uuna fahum laa yubsiruuna.
Ilaha illallah. Émission tey bi révélation laa ci bëgg, moo tax ca la ñu jëm. Fenn laa koy njëkkee nag balaa maa dem ci Bassirou Diomaye Faye. Sëñ bi, keroog dafa am loo ñu waxoon ci diggante Modou Lo Ama Baldé. Bañ yeggee ñu bañ ca demee ñu gis ko, gis na ni Modou Lo takkul benn gàllaaj, waaye damaa seetlu keroog bi muy sol couronne bi dafa toog ci suuf ci chaise bi, Ama Baldé taxaw tiim ko. Te loolu sa adversaire tiim la baaxul, mu tegal ko couronne bi, te Ama junj na ko ni couronne bi moom dina ko rëbbi jiwaat.
Maanaam dafa am yooyu. Duma ci bëgg xuus di jàll. Waaye Modou, mbiram ci lenn rek la baaxee. Ama it mboolem gàlla jiñ ko jox yu ci bari baax na, am na njariñ. Waaye ci lenn képp la mbiram yàqoo. Loolu nag ku ca bëgg lu leer, bëgguma di yaatal ci làmbo. Mouhamadul Amin, bëgguma di yaatal ci làmbo. Man bëriwuma, bëriluwuma. Dañuy dellu ci la ma ca waxoon lu war a mat weer ci ginnaaw. Foofa la biir ma dëgg-dëgg di leeree. Man vaar mii ñuy wax naan diw dañ kaa vaar rek, noonu lañ koy waxee. Man dama bëgg ñu di ma vaar man Mouhamadou Amine, ndax
Loo wax buñ demee gis ko kay war nañ laa vaar.
Maanaam comme li may wax leer na. Ku wax safaan bu juunoo ñu ne lee la waxoon. Waa ba ma dalee wax ak léegi, yow xam nga ne sa micro bii ma suma koo dikk ma wax lu Sénégalais yi tegut bët. Waa léegi nañ may vaar man it nag.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Boo fi waxoon benn yoon safaan ñu vaar la de.
Mouhamadou Amine. Xam-xam kenn du ko fortaatu.
Dëgg la.
Xam-xam diisu ko fortaatu. Nit ñi nañ dem jàngi. Sëriñ si ñetti xeet lañ.
Sëriñ sépp ñetti xeeti sëriñ am.
Ku xamul dara.
Maara day taal kooku du sëriñ.
Fii may waxee yow, ñoo ëpp ci internet bi, ñoo ëpp xaalis. Waaw.
Diit waay, loolu mën a newee.
Waaw, ak koo xam ne xam na as tuut, waaye nag xam-xamam yëggut. Te métier mu yëggut kenn waru caa fayeeku. La cay firnde ja mooy bari na ñoo xam ne ñëw nañ ci sama daara ji, ma leen di jàngal asraar 15 fan, 20 fan, noppeeguma ci ñoom. Dégg nga wax ji bu baax. Zaayira ja képp jeexalaguma ko ak ñoom, ñu génn semaine, ñaari semaine, ma gis leen ci internet bi ñu toog di wax, mu wóor ma ne li ñuy wax jàngewuñ ko fenn, dañuy kàcc. Ñooñu képp ko dajeek ñoom ñu lekk la nga yor te sa aajo du faju. Ay arnaqueur lañ. Ñoo gone yii nekk ci mbedd mi yëg ci moto di këf téléphone jàmbur ñoo yam. Ñii niñ koy defee daa xaw a gën a biire rek képp. Kon nag faaw maanaam ñu xam fi ñuy teg suñ tànk bu baax a baax. Bu njëkk soo masaan a bëgg ëwlu, dañ naan la demal ca udee. Boo bëggee tëgg, ñooy demal ca gaaya sant càmm. Soo bëggee lu jëm ci lu ne, ñu ne la wàllum ñett, ñu ne la demal ca sant saw law bee. Su dee lu jëm ci mbirum Alxuraan ak tur Yàlla, ñu ne la demal ca doomi soxna ya. Man ci ñooñu laa bokk, ci sama juróom-ñaari maam ci sama wetu ndey, ci sama juróom-ñaari maam ci sama wetu baay, wala lu ko ëpp. Waa lan moo tax ba tey maanaam jaam ñi lu dox seen digg ak maam xam li nga xam ne sama borom jox na ma ko te defal ma ko?
Mouhamadou Amine, maa ngi wax nit ñi ne leen ku ci bëgg dara, dem ci 100 sëriñ, li nga bëgg amoo ko. Xamal ne ñoo mënut la nga bëgg, waaye faj aajo am na tam, mi ngi fi ba tey. Yàlla mësta maye lenn nangu ko. Bam bindee dënd bi ba tey, saa bu waree fenk fenk, jant bi saa bu waree fenk dana fenk, saa bu waree so dana so, saa bu nawetee dana tooy xëpp, bu nooree dana wow koŋ, kenn du gis am ndox. Loolu mooy aaday sunu borom. Lépp lu maye loola day topp di topp di topp ba ci ay sët. Góor-góor nag mooy tax nit jot ca loola. Waaye ala kulli xaal, loolu ma waxoon ci mbirum làmb ja daal leer na. Féete na boor, bëggatuma sax ñu may laaj ci mbirum yooyu.
Li ñu bëgg tey nga leeral ko mooy candidature Bassirou Diomaye Faye bi, ndax parrainage yi tàmbali nañ ko. Commune bu nekk ngi jug di tëbaka dal ngir yóbbu ay fiche de parrainage, yóbbul ko kii di Bassirou Diomaye Faye mi Ousmane Sonko tànn.
Ousmane Sonko ñewantal nanu ko. Yërëm nanu ko. Yéene nanu ko. Noo ngi koy ñaanal. Sarax yi ñuy gis ci moom xaaruñu ci kenn. Waaye maa ngi lay xamal ne la, ba tey mbir mi làmbatu da cee bari.
Làmbatu daa bëri ci biir yi Ousmane Sonko, ndax daa génn war a génne ay sarax.
Danañu ma saaga, xëy na danañu ma mere lépp, waaye mbir mi làmbatu da cee bari.
Ci côté gan, côté sëriñ si wala côté waa Pastef?
Ci côté sëriñ, ci côté mystique. Sooxe nañ ci bu baax a baax. Waaye ci côté programme ni sunu borom doxalee àddina, sooxe nañu bu baax a baax. Ndëgg sërëx yi nag tey jii la gën a bari.
Yi ñuy tegal Ousmane Sonko.
Koy tegal. Waaye li wér te wóor mooy Bassirou Diomaye Faye moom mu tànn. Ci liñ dégg kus niiw ci moom. Ci loo xam du mbirum bët nag dara moom, waaye ñi ngi ñu koy indil waxtu wu ne. Mooy wax nañ ne nit ku jub la, ku dëggu la. Waaye li wér te wóor mooy ndax jekk na bâtiment, ndax am na biddi wub mën a nekk président.
Ah, sëñ bi séeréer la de.
Ah, Ousmane Sonko lu mu doon joolaa. Ah, du yéen a wax ne fa mu dëkk fa la yëf ya ne. Waxoon naa mbubbam mañ jëloon ca yoonu kee woo, yoon woowee, yoonu Casamance woowee. Lañ ca def. Ak sarax yu ma fi waxoon nañ ko génne te génne wuñu ko. Mouhamadou Amine, dama bëgg réew mi weg ma weg gu toll di bàyyi xel samay wax.
Mais Bassirou Diomaye Faye jamono ji dafa nekk kaso, ñu teg ko pour parrainer ko. Loolu gëmoo ni tamit état bi mën na cee def dara, wala tamit waa Sonko yi itam dem juum ci carte googu noonu ñi nga xam nee nañ dañ koy parrainer moom Bassirou?
Génne kaso falu sax lu mën a nekk la. Donte ne jàpp naa ne man Diomaye Faye wutut ak pal. La ñu bëgg mooy rek maanaam Ousmane Sonko, saa borom dimbali ko teg ko ci réew mi. Su fekkee ne maanaam moo gën ci réew mi. Waaye li wér te wóor mooy ah, am na doxin de, am na yoon, am na fu ñu war a jaar de. Am na fu ñu war a jaar. Gis nga xel daa war a jiitu xol. Gis nga sentiment, bëgg-bëgg, ay yëg-yëg, lépp daa war a tege ci xam-xam.
Moo war a jiitu.
Waaw. Alhamdulilah ala kulli.
Maanaam nañ teg mbir mi ci xam-xam, bañ a teg mbir mi ci ay sentiment.
May kilifa bari njaboot ci réew mi, damay tëddee njaaxaanaay rek. Waaye li wér te wóor mooy Sonko xam nañu ne maam réew mi maanaam ci liñ dégg ci moom ak liñ jàpp ci moom. Xam nañu ne maam réew mii am na ci solo lool, baax na ci. Waaye maa ngi lay xamal ne la am nag néggandiku.
Mais jamono ji boo doon xool ci wàllum baatin, wàllum mystique, Bassirou Diomaye ak nguur gi, ku ëpp doole ci pouvoir mystique?
Waaw, bu dee nguur gi moom, ñu bari niñ jàppee ne amuñu Mystique.
mystique.
Demeewut noonu, am na fa bu baax a baax a baax a baax a baax. Lu baree baree bari bari ci seeni mbir mystique la. Donte ne waa ji Macky Sall bëgg a samp nguur si ba Amadou, moom amut naj mu rais moom.
Mooy maanaam?
Biddiwu nekk président ameegu ko fii may waxee yow nii.
Fii ngay waxee man nii Amadou Ba sampoo gañ ko kon président.
Yow nii moom.
Waaw, sampoogul ni président.
Fii may waxee yow nii moom biddiwu naj mu rais amagu ko.
Foofu dama faa bëgg ñu teg fa code, dem dikkaat yeggale loolu sëñ bi lay tàggatoo.
Loo bëgg ma tàggatoo ko?
Loo ñu may tey ci xam-xam ñu jël ko, ndax bëri na say jotaay yoo xamante ni da nga daan séddale xam-xam, waaye tey maa la ko ñaan nga def ko ci écran bi.
Mouhamadul Amin, li nga xam ne danaa ko labiré ñëpp ci wàllum xam-xam.
La ca jiitu mooy ñu gën a làqatu ci alxuraan ak tur Yàlla. Gën a làqatu ci set, gën a làqatu ci sell. Xam ne jinne sayaat yi ñi ngi ci àddina bi di dox di këfaate, surtout gone yi ak jigéen ñi. Te képp kuñ dugg ci yow, dana nañu sanc ci sa jëmm, saytaane di wax ci yow, di jëf ci yow, di la wëlbati ca wet gëm ko bëgg te doo ca man dara. Kon jàpp ci baatub laa ilaha illallah ak sallallahu ala Muhammad lu am solo la. Bàkkaar yi daa bari jamono jii. Même soo nee man duma mooy Yàlla, duma naan sàngara wala dara, yaa ngi génn di gis jigéen ñi te amoo ci pexe. Yaa ngi seetaan ay série di gis ay jigéen ñuy sàgganu, te loolu sax bàkkaar la, Mouhamadou Amine, day xañee iña, day xañee ijaaba.
Dëgg la.
Wala léeg-léeg nga gis sëriñ bu toog yor kurusam di wérd, jàkkaarloo ko teleem bi seetaan. Déedéet. Jublu buñ dee wax al fuglu mooy jublu sa borom subhaanahu wa taala janloog moom. Mouhamadou Amine, loolu dafay lu am solo. La sa dolli ko waat nga xam ne danaa ko tàggatoo mooy gën a wax sëriñ si ne leen nañ gën a góorgóorlu ngir di def résultat.
Lu am solo.
Ku ci ragal jataayu turu Yàlla, ragal li nga xam ne moom mooy xalwatu.
Waaw, na dem toog.
Def résultat dana la jafe lool. Ab sëriñ daa war a ñemee xalwatu, ab sëriñ daa war a ñemee kurus. Alhamdulilahi rabbil alamina. Gannaaw loolu, di leen masaw ci yi nga xam ne jaar na fi ci jamono yi.
Dëgg la.
Xat-xat yi ñu nekkoon ci mbirum xalwatu gi moom terewul, maanaam lépp yëg nañu ko. Li may wax nii, mbooleem équipe Allô Sénégal wala ku bëgg télé bi, wala koo xam ne yaa ngi koy safoo rek, yaa ngi ci biir. Di ñaan sama borom subhaanahu wa taala mu woyafal tiis wi. Te gis nañu loolu. Insha Allahu tabaraka wa taala. Di ñaan rek daal, loolu moom ñaan rek lañ ci wax foofu moom amuñu lenn luñ fay leeral, dañuy ñaan rek. Di sàkku tamit ak njëggal. Insha Allahu tabaraka wa taala, di ñaan tamit sunu borom defal leen xolub muñ. Te def lépp muy ak yëkkatiku ci li nga xam ne moom mooy télé bi. Insha Allahu tabaraka wa taala, ñaan sunu borom mu def ci réew mi jàmm ak salaam. Saxal nu ci yoonu njub ba ñu yegg ca dëkkum njub. Dëkk fa te bañ kaa gentalate ba faw, insha Allahu tabaraka wa taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Gannaaw ba mu doonee sama sëriñ, dama naan sama waay la. Lenn moo tax mooy modestem, lenn moo tax mooy bëgg lu baaxam. Xam ñu ci lu baax tax na ba lu mu xam rek yéene nañu ko ci lu baax. Moo tax jàmm lañ ko yéene, jàmm lañu koy wax ni moom rek ngay am. Xam nañu itam jàmm rek lay nit ñi am bu ñuy jëflanteek moom. Fenn lañ ko teg, mooy ci xam-xam, mooy ci donn gi mu ko donn, waaye doon gi mu ko doon itam. Ci lañuy jaar rek jaajëfal képp kuy bàyyi xel Allô Sénégal. Masawu leen ne leen alhamdulillah, jërë ngeen jëf, jaajëfal nañ leen ba beneen émission, jërë ngeen jëf.